Xam ne Pape kenn mun la ko wax, waaye leer yoo xam ne parfum yi xeeñ kenn mun la ko wax. Pape, yaa ngi xusi leer yi, dugg nga ci kër gi, waaye gis yeneen leer yoo xam ne ñoo gën a leer yi nga passé. Pape, nga gën a yéemu, waaye parfum bi di gën a neex. Nga dugg ci salle bi, fekk yeneen leer yoo xam ne kenn mënu la ko wax seen leeraange. Waaye nga toog ba mu yàgg rek, benn leer na tëll génn ci néeg bi. Bépp leer ba mënoon leer, leer boobu suul na sa leer. Ñu ne ah Pape, li leer gi mooy leer Muhammadu Rasulullah. Pape, nga jàkkaarloog Seydina Muhammad, Ababacar ngi toog ci wetam, Seydina Omar, Seydina Aliyin, Seydina Ousmane, sahaba yépp ngi dar Rasulullahi. Waaye nag macha Allah, sa jàmbaar ga Cheikh Abdou Qadir Jilani ngi toog, sa jàmbaar ci Cheikh Sidi Maxtaar Kunti, Cheikh Bunaama Kunta, Cheikh Bou Kounta, borom bis bii di Cheikh Sidi Yaxya na bërët jug taxaw na la Pape Samb, Rasulullah ngi nii, sama maama ngi nii. Waa Pape, keroog nooy nuyoo Seydina Muhammad bis boobu?
Xanaa doore ko ci ubbeel ko sunu hymne national bi.
Waaw.
Lu fi am doole moo la ëpp doole, moom Yàlla borom jaam ñi. Soo demee ba Njaasaan, Seydi Alioune Fall, bu nit juddoo subhaanallahi, bu fa nit dëddoo itam subhaanallahi, bu nu koy gunge àndandoo subhaanallahi, ba nu koy dugal ci bàmmeel subhaanallahi,
Wallahi.
Bu fa mbégte amee itam subhaanallahi.
Wallahi.
Ki xam njariñal baat ya ak tolluwaayu baat ya ba jox ñu ko mu sax ci sunuy dënn, kooku mooy Cheikh Sidi Lamine bu moo tax liñ ma laaj bu Cheikh Sidi Yaxya ne woon jomeet ci sama kanam.
La ilaha illallah, oh.
Ne ma Paap, kan mooy sama maam? Bala ma ko waxal maamam, dinaa ko waxal la mu gën a bëgg, te moo di subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah.
Aw leen ko.
Walhamdulillah la ilaha illa subhanallah wa bihamdihi la ilaha illallah. Yaay xanaanu yaay manaan la ilaha illallah. May fàttaliku bu it masaana jot.
Waaw.
Ba nu koy génne këram moom Alaaji Cheikh Sidi Yaxya.
Ndeysaan.
Da nga dégg mag ña dar ko naan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar allahu akbar walilahi alhamdu. Cala koy dooga wayale nag Alioune Fall maamam yoneen.
Noo ko koy woyalee?
Cheikh Sidi Muxtaar gaynde ga ca lan waar nee na li fi gën te ëpp solo mooy la Yàlla def loo koy malaakaam ne yéen ñi gëm defal leen ma loola. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax borom lan waar nee na julli ci yoneen baax na.
Wallahi.
Cheikh Sidi Muxtaar nee na dafa am bés Sama maam Seyduna Muhammad feeñu ma ci ay nelaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ne ma Muxtaar, ana loon ma waral dooy faral di julli ci man? Ma ni ko maam booy, mosuma jóg ci di julli ci yow.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seyduna Muhammad naa ma xanaa Muxtaar da nga fàtte saw tur. Muxtaar mooy ku nu tànn, te ki nu tànn dafa war a def lu nu tànn. Li ma bëgg mooy nga julli ci man, julli goo xam ni ba àddina sosoo tey kenn mosu koo def ci àddina. Cheikh Sidi Muxtaar nee na ma ni bërët dal di taalif ab téere tuddee ko Nafxu Tayyib fi salaatu ala nabi al habib. Bu la neexee nga ni lubul albaab fi salaati ala nabi al awaab. Danaa ca jukki lenn rek ndax téere bu yëpp xaju fi.
Déedéet.
Borom lan waar nee na allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammadin Salaatan taalu wa tafawqu wa tafjul salaata jamii man salla alayhi wa sallim alayhi.
sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam.
Borom lan waar nee na salaaman taaman aman tayyiban mubarakan Kama yanbaghi lahu wa kama huwa ahluhu yawm lamaad wa yastaxriqu al-a'daad wa yastawibu al-amdaad tab'athuhu ilayhi wa tutxifuhu bihi min nafahaati tayyibaati barakaati daatika ya rabbana alkarimata alxaayima bijami al-amdaadi albarakaati tayyibaati almuhannaati gayri almunaghasaati kama ja'altahu معدن أسرارك ومنبع أنوارك في عالم الحقيقة.
ndeysaan.
فأمرت حقائق الأشياء بالطواف بحقيقته، ثم شرفته في عالم الملكوت أن نبعته وآدم بين الماء والطين، ثم صيرته في عالم الذر إمام بني آدم حيث تجليت عليهم فقلت ألست بربكم، فكان أول من أجابك بلفظة بلى كم سيدنا محمد
sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah.
Moo tax Alioune la Cheikh Sidi Muxtaar mujjee wax. Manit ca laa jël sof ca ci sama xam-xam bu gàtt. Cheikh Sidi Muxtaar dafa ni fa kaana awwala man ajaabaka bi lafzati balaa. Man mani keroog ba Yàlla ne xanaa du maa di buur ci yéen, ka njëkk a taxaw wax ni nangu naa kookoy Sayyiduna Muhammad Keroog yónneen bu noppi woon keneen du wax te kon mu ñaaw nan boole xëy di gontu ngir njukkal rasuul.
sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Jullit bu am ci ngor lu néew war ngaa xalaat yónnent beeg jëfam ci yow nga gëm rasuul. Sa neen nga woon ba nga doonagul dara, sa nekk gi bi nga doonee dara, sak sukuraat ba nga dootul man dara, Ëllëg sa fee yowmal xiyaam lu yewen ci yow sante ko Sayyiduna Muhammad.
Wallahi. Wallahi.
Nit sa cosaan xanaa xamuloo ni tabaxu ban nga bu nu sol leer, leer googa bàyyi ko ci xayru kuy rasuul.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li muy firéey Muhammadoy ka jiitu maam ja Aadama ak yonent yàkku cay rasuul. Jullit bu bañ ëllëg sa ngéem waay waay jullil te woor, génney zakat, ajil bëggal ma yow rasuul, te jéem a jëf li Yàlla wax mu jaar ci moom yonent. Déglul ma wax la lenn ci waxam rasuul. Seydi Alioune Fall, Seydina Muhammad nee na lu jiitu ngay tawat jëfal ba wér amee, ñàkk a ngi ñëw sa am nga jëf ca roy rasuul. Sa dundu gi liggéey ca jiitu yow sa dee, jëfal ci man bala ngay tële royal rasuul. Gis nga ab xol bu wow ba romb xeer te àggul ci feer, dëkkeel salaat yu jëm ci moom toujours rasuul. Xol ba day mujj nooy ba mel ni fàlle mbaawateen, nga soobu yow ca leeru gaaya gëm rasuul. Moytul bu baax sa xol bi dem ba mel ni feer, nga réer ba faw dootuloo giseeg Seyduna Muhammad.
Waaye def leen ni ñu màgg Seydina Muhammad waaye
Li ma mën a waat mooy bu nit mënoon di jël dundam di jox keneen, kon waxtu wi may wax man dem naa ca sëg ya jox rasuul.
Te kon danaa di jooy di ñaan ba fan yu baay ak fan yu yaay ak saak njaboot ñu jox rasul.
Ah, wallahi.
Yónneen ba nee na sa ngëm du mat mukk lu dul dalaa gënal sa ndey gënal la bàyyi, kon gëmal Sayyiduna Muhammad.
Waay waay, loxo ca kaw waay.
Te kat jalilu ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha la wax Sayyiduna Muhammad.
In huwa. Wallahi wallahi.
Moo tax yombul ci man mindeef di wax ba saay rangooñ di tuuru ngir waxam ja feek waxul rasul. Juddug rasul, xayaatuhu, wafaatuhu, lun wax ca moom ba wax ja xóot nga jooy Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñun sunu réew mi mag ñi fi ne kenn gënu leen, ndax danoo jeex ci gëm jalil bëgg rasul.
Billahi
Kon nag ñun ñi fi des nañ di ma yoo yàq liggéey biñ fi liggéey.
wallahi.
Mag ñi danoo bëggante woon, bëggoon rasul. Moo tax buñ la waxee diw lii la wax, waay waay jëlal balance nga natt kook la Yàlla wax wala rasul.
Billahi. Ah ah ah
Nde mag ña woon rusoon na noo wax ak mbindeef di wax ana ba fàtte Yàlla ak rasul.
ah.
Du kenn ci ñoom ku jiitaloon bakkan di wax.
Déedéet.
Mag ñee ka soor yaraange seen dajeeg rasul.
Wallahi.
Ana soppay Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha allah, macha allah.
Alioune Fall, sa waaja sama waaja, sunu waaja ñun ñëpp.
Sunu waa ji. Sey.
Keroog ba gaaya dee xëccooy ngëneel la, keroog sunu waaja mooy ka jël ndam la.
Mooy kan?
Bàyyi Fatimatu Zahra.
La ilaha illallah.
Ba gaaya dee xëccooy ngëneel la, bàyyu Faatu jël na ndam la. Gaañaak seen départu course ba, ku ne ngay bàkku te naan affaire bi man la. Waaye jabbaar daal di xool xayrul anbiya ne ko yónneen, gis nga gaañi di bàkku, bu la neexee dawal ànd ak ñoom, bu la neexee toogal fi nga toog. Li ma leer ba leer ma mooy man Yàlla may joxe départ te may joxe arrivé, waaye kenn ci ñoom ñii du daw ba raw la.
Déedéet.
Ñu ne lu tax? Mu ne seen lim ba woon ci ay yónneen, ku raw ci ñoom du cuune mbër la. 124,000 ci ay yoneen la, 313 ñoo raw yoneen ca biir la. Yàlla jël 25 Muhammadul Amin ca biir la, dellu jël ñeent ak Lamin, juróom ñi ñooy ña gën fa Yàlla. Waaye jabaalu xool Muxtaaru naan ko habibi, coow li coow li yow la. Gis nga kalimu la di yoon ci Yàlla Muusa, xalilu la di yoon ci Yàlla Ibrahima, ñoom ñaar ñii ñëpp ak ña leen jiitu woon ak ña leen mujj ginnaaw, ka leen raw Habib la te mooy Sayyiduna Muhammad.
Aha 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 aha.
Moo tax bu ñu la nee diw moo fi gën amul morom, buñ ko fi waxal ku dul sunub yonent jay la.
Sallallahu alayhi wa sallam. Déedéet.
Kol yu weex tàll gaaya jaar ca dem te taqalul góoru Aïcha rek la.
Billahi. Aha aha.
Njol maka waaju fi naw sa taay yokkam ci kul du teemu tiim la.
Sallallahu alayhi wa sallam. Billahi.
La gën du mooy nga jéem a doon ku ndaama ndax mu tiim la yiir la. Kuy wër liggéeyub di xas Sayyiduna Muhammad jooja waay na door liggéey ba gas kanam la.
Wallahi.
Sayyiduna Muhammad bu noon mënoon di fay sa tur wi, kon Charlie Hebdo déet mu xam la sa tur wi. Waaju muy sonal ci àddina jooja waay dina dee deegu ñaaw nu pal la, te deega rek tee mu dem jahannama mbugal mu tar la. Kuy wër di xas rasulullahi, mbaa ngay wër di ŋàññi rasulullahi, mbaa ngay caricature rasulullahi, Alioune Fall kooka yamar mu jéem ba xol ba jeex la. Gis nga mu jëm ci dun bi ay naqar dinañ sa too xolam ray ko.
Oh.
Ku gàddu peelam di suuli géej waaju ko seen yaram ko dof la. Su Yàlla bindee nga jéem di raaf, day raaf sa tur wa bind rey la. Xanaa jàngloo war a fax naa laka zikraka li alquran la.
La ilaha illallah. Waaye loxo ca kaw waay, def leen nii waay. Waaw waaw.
Koy bañ ni kii existé wul di dem ba koy melal garaat la.
Ndeysaan.
Waaye laa xëwa ndax dereeta for récolte sa lu maam ja bay la. Waaye gars yi dañoo ñàkk jom rek, nde kuy dóor ba yàgg yuuxu jooy bàyyi la nga doon dóor lu dóoruwul la. Seyduna Muhammad ci jamonoom noon ya rey nan gëléem jël see bërit ma di ko tuur Moustapha lu ñaaw la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waa Taïf ñu jël seen dof yaa ki xaj ñu dóor ko xaj ya mbaw lu ñaaw la.
Wallahi.
Seyduna Muhammad gas nan mu xóot ngir bëgg ko sërxal, waaye pour mu dee, waaye mu muñ ni Yàlla man su naaram di ñaan nga baal lii nu may def nde man sa ndaw laa, ku am ku mel ni kii jëlal sa dund ko Yàlla fay la. Moo tax sama cër yi jalil saxal ci man, na Yàlla def ci ñoom ñu gëm la. Ba waaju xool ci man nga baax, di sax ci mbaax ba dee ca loola. Man su ma lay way rasulullaay, mbaa ma di la kañ rasulullaay, mbaa ma di la tagg rasulullaay.
Macha allah,
Wax ja day mel ni ñam wu dàq lem la, mbaa mu mel sax ni doomi taaw bu yaay jësay 5 at la.
macha allah, macha allah,
Gis nga cofeel ga mu jox jooda doom, am naa ci yónneen cofeel gu romb loola.
macha allah, macha allah.
Salaatullaahi ak salaam na sax ci yónneen mi gën fa Yàlla, waaye laxnatullaahi waaju bañ rasulullaahi Yàlla na dal la. Na ñëpp def ni ñu màggalin ci Yàlla Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Yal na Yàlla fay la, bégal nga xol yi, yal na Yàlla bégal la ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Teg naa tey képp koo xam ne yaa ngi toog di seetaan TVS te nga bëgg Seydina Muhammad, tey yëgal na sa xol bég na, ndax kenn du yonent Yàlla Muhammad. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaxfir lakum zunubakum wallahu ghafurur rahim. Yàlla faalewul kenn ku dul Seydina Muhammad seen maam, Yàlla xoolul kenn ku dul seen maam mu Muhammad rasulullahi. Wa ma ataakum rasulu fa xuduhu wa ma naakum anhu fantahu wa man yuti rasula faqad ata Allah. Ma dalla saahibukum wa ma qawa ma kasaba alfuadu ma raa ma zaqa albasar wa ma taqa bil muminina raufur rahimun. Kon Yàlla xoolul kenn ku dul seen maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Sidi Ali, yow la ñu ubbee waxtaan bi, gis nga Pape nim nuyoo Seydina Muhammad. Xam naa bu ko defee keroog Cheikh Sidi Yahya dana la sol manton, dina la teral, waaye Rasulullahi dina la teral.
Bu ma paree ci rasulullaahi nag jàkkaarloog moom tagg ko.
Ah jeex na kon, macha allah, dana ñëw incha allah rabbi. Cheikh Sidi Ali, macha allah rabbi, àddina ngi lay seetaan, Sénégal a ngi lay seetaan, jaamu Yàlla yépp ñu ngi bàyyi seen lépp jàkkaarloog TVS, bëgg a xam jëmm ju tedd. Ñu ne ah kan la ñuy defal spécial TVS? Ñu ne Cheikh Sidi Yahya. Am na ku toog na waa kuy Cheikh Sidi Yahya? Waa kooku na la kuy Cheikh Sidi Yahya tey. Sidi Ali, tey boo koy tontu lan nga ñuy xamal kan mooy Cheikh Sidi Yahya?
Barakallahu. Xam naa di nuyuwaat Pape Samb rek, ndax ci yonent bi mu ubbee dafa am solo, dafay tax jotaay bi leer wàcc fi, dafay taxit barke wàcc fi.
Wallahi wallahi ndeysaan. Waaw.
Donte ñi ñuy waxtaane ñëpp ay boroomi leer lañu, ñoom it ñoom ñoo doon ni ki mu doon way muy yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam naa après nga feelu ko parce que xam naa ñaari jàngkat ñoo ñu seq tey.
Non, tey moom damay absenté.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaw, incha allah.
Barakallahu. Xam nga nitu Yàlla yi di boroom responsabilité yi, xam nga ku dem ba jiite tariqa,
Ku dem ba jiite tarixa.
ku dem ba jiite tariqa, rawatina ci réew mi, rawatina boot tariqa bi mel ni tariqatul qadiriyal kunti yi, kenn du natable sa responsabilité, ndax tariqa dafa dugal loxoom ci lépp.
Loolu lu wér la.
Yow nga yor ko ay at, taaral ko ba mu taaru. Kon defe naa yi ñu war a waxtaanee ci moom, ci wàllu ay qualité am, ci wàllu méthode am, moom Cheikh Sidi Yahya, loolu la jamono gën a soxla tey.
Macha allah.
Surtout xam nga dañu wax ne yonent bi dafa wax, Yàlla dafa wax yonent bi ne ko soo buggee découragé, soo demee ba bëgg a découragé rek, dama lay andil histoire benn yonent tegal la, ndax lan sa xel dalaat, sa xol dundaat, nga xam ne kat ñii nga xam ne jaar nañ comme fi nga toll nii nii la woon.
Ski
Waaye kilifa dafay dalal xelu njaboot.
kilifa day dalal xelu njaboot si naan.
Ni nga koy dalale mooy ni ñuy war a royee ci yow sa jëf.
Macha allah.
Te Cheikh Yahya dafa organiser woon jamonoom de telle sorte ba léegi jamono nga koy soxla méthode boobu ak jàngalin boobu. Loolu mooy li am importance.
D'accord,
Barakallahu, kenn dootul waxati juddu,
d'accord,
ndax def na ko ba mu rafet ba taaru
macha allah.
ci nag qualité yoo xam ne bépp qualité boo xam ne moo war a taaral juddu nit ki. Bu fekkee sharafa la, bokk na ci. Waaye xam nga sharafa fadlullahi la, Ngëneelal Yàlla la, bokk ak yonent bi ngëneelal Yàlla la, Yàlla moo la ciy boole.
Ku mu neex da nga koy doon.
Nekkul ku mu neex da nga koy doon, waaye yow liggéeyoo ko, Yàlla moo la ko terale.
D'accord.
Waaw, mu des nag boo liggéeyal sa bopp.
Ah, ñaari sharafa am. Dafa am boo xam ne Yàlla la ko kii, mais am boo xam ne yaa ko liggéeyal sa bopp.
Sharaful ilmi am na, sharaful nasab am na. Yooyu yëpp ay sharafa la yoo xam ne kenn ku si nekk qualité la bu la Yàlla jox. Waaye dafa am boo xam ne man fadlullaahi la. Xam nga bu ñu ne fadlullaahi rek, Yàlla la ko cërale.
Yàlla la ko cërale.
Liggéeyoo ko. Kon li am solo, ginnaaw bi ñu xamee yooyu yëpp, kuy sa baay Cheikh Bou Kounta doyoon na.
Dëgg la.
Parce que ñoom ñëpp koo ci waxtaanee rek ci baayam nga koy delloo, Cheikh Mouhamed. Mu doy sëkk yi tamit lu mu mënti doon, ci royuwaay, ci leer, ci barke, ci lépp. Ay itam li am solo ginnaaw loolu mooy tënku ci tënkuwaay boo xam ne moo lay tënk ba nga bokk fa nga war a bokk, mu may la nga liggéey la nga war a liggéey. Bu dee xam-xam nga fees ko, bu dee leer nga fees ko, te moom daf caa jaar. Dëgg la, dundul ak baayam lu bari, ndax nekkoon na ndaw ci zahir lool, comme niñ ko mën a waxee, amuñu droit sax ne ndaw la, parce que octobre 1913 la gane àddina.
Octobre 1913.
Octobre 1913. Juillet 1914 Cheikh bu Mouhamed Kounta waaw.
Kon mook baayam 10 weer
10 weer la ñu dund. Kon bokk na ci ñi mujjee gis, wala bokk moom la mujjee gis. Lan moo fi des? Say mag yi say baay yar, teg leen ci yarin woo xam ne yow ci lañ la war a jaarale. Kon ñàkkoo bàyyi.
Waaw.
Te it kii mag dong la, du bàyyi xewu fa, parce que tarbiya nanguwul loolu.
Dëgg la.
Te ñoom mag ñi nga xam ne ñoo ko jiitu di ay magam, di ay doomu Cheikh bu Mouhamed, Cheikh bu tarbiya leen. Ñoom seen tarbiya fi ñu ko commencé du seeni doomi bopp, seeni rakk lañ ko commencé.
Si seen rakk lañ ko
Ndax xam nañ ne buñ leen fi bàyyee woon tey, seeni doom du leen doon, seen rakk leen doon.
D'accord.
Parce que xilaafa noonu la demee. Responsabilité noonu la demee. Kii mooy sama doom, kii mooy sama baay. Te maa ngi nii, sama baay laa toogal. Noonu rek la demee.
D'accord.
Kon tarbiya boo koy jëkkee ci nga xam ne moo jiitu sa responsabilité, moom nga koy moom moo ci njëkk, nga doog caa teg keneen. Muy benn yarin nag.
Macha Allah.
Kon li war rek mooy topp say ginnaaw mag, ñu tarbiya la comme bu fi sa baay nekkoon lim lay tarbiya.
Macha Allah.
Ba pare tarbiya bu ànd yërmande, waaye nag tegu ci dëgg, amul lemm-lemmal, ndax xaqiqa nanguwul maslaa ci dëgg. Kon nit ki da nga koy yar, jàngal ko, teg ko fi nga ko war a teg.
Macha Allah.
Ndax li mu nar a yanu ëllëg.
Lu am solo.
Ci saxaraa bi fële daan nañ def Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti yu daan nañ def ñaar ay sëtam, ñaar yoo xam ne tey bu doon ci réew mi ñu nekk dañuy sikki ku koy def. Benn daan nañ am soxla mu të lool, ñu xam ne sëti Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti yi fi nekk ijaabaa ngi ci ñoom, ku leen merloo, loo leen defloo dinañ ko def. Ñu provoqué leen, moo xam façon provocation bu munti doon, ba ñu mer.